Yu nit ñi yorut. Mais li mu indi mu extraordinaire mooy dikk xam ne lii mooy dëgg, mu nangu caa jaar sans hésiter. Te am na ñu ko ci gënoon a jekk position. Am na ñoo xam ne bu ko Sonko defalee benn, Sonko defal na leen junni te ñu ngi ne ci Yàlla. Am na ñoo xam ne bu ko Sonko considéré benn, Sonko considéré na leen junneem te ñu ngi ne ci Yàlla. Dégg nga, pour mu leer, position bi mu taxaw daal lañ bëgg mooy fàqar ko, suñ ko fàqatee jàll ci keneen, wala buñ ko fàqatee jàll ci leneen.
Ok. Sëñ bi, beneen xibaar dabaat nañu, ndax xam naa ni moom sa jóge Touba bi ak plateau bi moom dafa ala dawme.
Bëggoon na ma àggale tuuti.
Ci dafa am xibaar gu daanu.
Waaw si.
Boo ma ko may.
Waaw, ci Jomaay rek. Waaw.
Ci Jomaay.
Waaw.
Ci Jomaay.
Waaw, àggale, wax, ñëwal ci xibaar bi.
Ma ñëw ci xibaar gi, parce que tam lépp a ngi jëm ci waxtaan bi. Dafa am fu nu ubbee woon ci li xew présidence ak nomination Mettin. Dafa mel ni ki ñuy wax Ousseynou Ly am na lu mu wax, tontu na nag, def na réaction à chaud. Soxna tuuti, projetel ma foofu, au grand bonheur de ceux qui nous suivent sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Alors sëñ bi, moom Ousseynou Ly nee na: alhamdulillah ala kulli haal. Aujourd'hui que ma mission de ministre conseiller porte-parole de la présidence de la République prend fin, je tiens à exprimer toute ma gratitude à son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Faye, président de la République, pour la confiance qu'il m'a accordée. Servir mon pays à cette station élevée a été durant ces 2 années une expérience à la fois exaltante et enrichissante. Mon engagement et ma fidélité au projet de transformation porté par PASTEF sous le leadership du président Sonko restent intacts.
Waaw, lu am solo, wax na lu am solo.
Ce projet qui incarne l'espoir et l'ambition d'un Sénégal souverain, juste et prospère continue d'être la boussole qui guide notre action. Je remercie toutes celles et ceux avec qui j'ai eu l'opportunité de travailler. Dakar, le 4 mai 2026, Ousseynou Ly. Ci tënk ci kàllaama yi Kocc, Ousseynou Ly sant na Yàlla. Ginnaaw bi mu sante Yàlla, nee na bésu tey ji mission am ci ndombal tànk gi mu amee woon foofu ca présidence di ministre conseiller, doonoon porte-parole présidence ba, jeex na. Et mi ngi ci jaajëfal, di ci delloo njukkal ki nga xamante ni moom mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi nga xamante ni moom moo amaloon confiance jëmale ko ci ndoddam. Liggéeyal sama réew nag ci nee na cër googu ñu ko joxoon ak kawe googu mu kawe nekk na ci 2 at yi, expérience bi nga xamante ni vraiment am na ci tawféex ak taysiir. Voilà, donc et engagement am ak fidélité am, mbokk yi, ci projet bi nga xamante ni Pastef porté na ko ak it leadership ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, nee na loolu dafay rester intact, lu kenn dul natable, lu kenn dul, voilà, donc soppi. Ak projet bi tamit di incarner espoir ak ambition Sénégal souverain bu aw yoon, juste waaye bu prospère. Loolu dafay doon li nga xamante ni moom mooy ci lay sukkandiku te mu doon busolom ci ay jëfam. Sénégal doon réew mu souverain, doon réew mu juste, doon réew mu prospère, ak it yeesalaat taxawaayam ak fidélité am ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ak projet Pastef bi. Waaye ci jeexal, nee na mi ngi jaajëfal ñépp, muy góor muy jigéen, ñi nga xamante ne ni am nañ opportunité liggéey ak moom ci bésu tey jii la ko wax Serigne Modou Asta, moom Ousseynou Ly. Ndax tamit boobaak léegi ñu ngi doon xaar lan mooy doon réaction, ñu ngi doon xaar pour am confirmation ci limogeage am. Waaye mbokk yi, lii la Ousseynou Ly wax. Mu mel ni nag defe naa ñi ñuy teewlu sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel, lu ngeen gën a mën a yëg mu gën a baax. Yéen a ngi toll ci 5400 di ñu teewlu. Serigne Modou Asta, yaa amee kàddu gi ngir nga décrypter lii Ousseynou Ly wax laataa ñuy yeggali.
Waaw, man li ma ci intéressé rek mooy loyauté bi mu tàmbalee ci biir wax ji. Xam nga, man toog di défendre Ousseynou Ly du ma ko def, waaye man kenn rek laa muy Sonko, kenn rek laa.
Waaw, yow daal doo soppeeku.
Waa déedéet, man ngeen Ousseynou Ly mii.
Waaw.
Ñi ko gënoon a mere, man ci laa bokk.
Ousseynou Ly mii?
Waaw.
Ok.
Te it ba may tawte Touba bu mënumaa dugg fa ñu waroon dugg toog te Jomaay ñëwoon fa, man ci ñi ma ko joxoon moom mi ci la bokk. Waaw, waaye loolu lépp fàttel naa ko ko bis ni tey. Parce que lim wa mujj a wax ci wax ji, man moo ma intéressé.
Ah, kon da nga koy jéggal.
Waaw, xaw ma yoral na ma ak xam yorulu ma, bu dee yoral na ma ko, man jégal naa ko. Jaay jàpp man sax yoral na ma ko. Ndax yëf yi moom kenn ko ni nga gisee rek ngay doxe. Lu dëgg, jàpp ma problème am. Waaye li mu wax ni moom mi ngi daal wéy ci procès bi, waaye nekk ci wetu Ousmane Sonko, neen foofu lay des. Lii rek mooy fulla ci képp kum doonoon ci yéen. Mbir mi yàggagul, defagu leen ci lu ngeen ciy ñaawe. Mbir mi Yàggagul te defagu leen ci lu ngeen ciy ñaawe. Ku mu ci yéen na wéet ak xelam xalaat te xam ne Diomaye mii continuer di ànd ak moom délai gënu ko rëy fii ci mim réew. Li gën mooy ngeen teer a raxas seeru sumeeku, bàyyi koog ñi nga xam ne mooy loolu. Ñi nga xam ne mooy loolu, su ma ko waxee li may wax neex naa dégg. Ñëpp ñoo xam ne demoon nañu, dellu si leen ci projet bi, dellu si leen. Kenn laa gis ku départ te séntuwuma ak dellu seem, muy le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Man Ousseynou Ly moom, effectivement, réaction bi teel na jaar na yoon itam, sant na ko, gërëm na ko ci li mu ko defaloon, waaye cant gi gërëm daanaka jaru ko woon itam nag. Waaw. Li mu def defaluloo ko, kuy sant santal Sonko. Sonko lu ñuy wax Pastef bu demee ci état Sonko la.
Non, non, ci njiitum réew mi moom moo nommé aux emplois civils et militaires.
Njiitum réew mi
Moo amee cëggal gulam di fal ku ko soob, di folli ku ko
njiitum réew moom njiitum réew xanaa kon ci asamaan lay jógee ne pour dem palais? Demewul noonu de. Njiitum réew yaakaar naa ci ay xalaat lay sosoo bañ fal ko. Ak i pexe ak i mën-mën ak i jéem ak def ak bàyyi ak dindi. Loolu nag ci Sonko la doon, ci Sonko la jaar. Waaw, ci Sonko la jaar. Kon nomination yi xanaa xamoo ne maanaam gis nga bu doon coy day gërëm lëg lëg bu lekk alam na ko gërëmee coy.
Waaw, loolu de.
Même Abdoulaye Tine mii, nomination bi. Ah, bu demee ba tëdd ci lalam sant ak gërëm, maanaam bu demee ba tëdd, dana xam nomination bi grâce à Sonko. Sonko moo combattre li tax moom mu dugg biir palais.
Donc lépp.
Xam nga ne yow bu doon Macky Sall képp, Macky Sall ñi mu fekk di leen dugal palais, maître Abdoulaye Tine bokku ci. Su doon keneen ak keneen ak keneen, Sonko moo indi nit, nit ki di leen indi. Waaw, moo tax mbir yi ku ciy sant bay boo nga sant ku koy gërëm bay nga gërëm. Gis nga ñun Sonko mi jayuñu ko de. Ajuluñ ko, kooku luñ ko neng neng luñ ko, wallaahi nekkuñ ci loolu. Ñun dañoo nangu dogalub Yàlla, dañoo gëm dogalub Yàlla. Yàlla jamono ji ñuy dund waxtu wu ne ak kam ne kii la. Ñun nag amuñ problème ak Yàlla, ñun dañu am problème ak Yàlla. Ñun saa yoo ne Yàlla ne nu kii la, ñu ne ko aytu. Suñu ne kii la itam, ñu ne ko aytu. Waaye kii la ñu ne ko du kii, kooku duñ ci fekk. Diomaye Faye xam na kan la fi Yàlla teg waxtu wi, loolu xam na ko. En tout cas daal da man ci dossier Ousseynou Ly, toutes les patriotes comprendre leen ko, loolu dama leen koy digal.
Ñu comprendre kan?
Ousseynou Ly.
Ah, ok.
Bu leen ko da ngeen koy fàtteel pour mën a dellu ci seen biir. Loolu moom maa ngi leen koy wax. Gis nga dañoo ne ci loo xam ne laajut ñun suñ biir ku bëgg a ñëw ñoo ko doo ñëw. Laajut suñ biir itam ku defoon ne erreur ñu ne ko sa erreur faaw nga doo ko regretter. Déedéet, nañu ko recevoir, nañu ko dalal, nañ ko jox, nañ ko jegee noo xam ni moom ak dellu seen du ko réccu. Ñeneen ña fa nekk itam buñ bëggee dellu si dana ñeme, duñ sànni seen bopp fenn ci àll bi. Comme li nga wax ni muy Jomaay, xam nga lu mu doon jéem barki dem nga baal ma.
Am na lu ci bëggoon a wax sax.
Waaw, li ma bëgg a wax
kon ñu ñëw ci Jomaay. Ok.
Li ma bëgg a wax mooy El Malick Ndiaye.
El Malick Ndiaye, waaw.
El Malick Ndiaye, xam nga lu ko Jomaay mere? El Malick, xam nga lu ko, waaw, xam nga lu ko Jomaay mere?
Waaw.
Assemblée bi mu toog yor papier yi naan nii, xam nga la.
Waaw.
Ak li ko Jomaay mere mooy Jomaay pouvoir su nit am.
Waaw, léegi attends, loolu defe nga ne ku toll ni El Malick, président de cette institution là, muy deuxième ci république bi.
Waaw.
Mu di Assemblée nationale.
Waaw.
Waaw, jëf jooju mu jëf, yow da nga yow noo ko gisee?
El Malick foofu Foofu noonu Li ma ko jàngatee mooy
Noo jàngatee loolu? Ndax ñu bëri nag li ñu jàpp ne nag mooy est-ce que El Malick mi xam na cër gi ko Yàlla jox, est-ce que xam na fonction bi nga xamante ni ca la toog?
Sénégalais ñoom dañ maama Yàlla baal ñi bari.
Ci geste googu muy def nii.
Waaw, geste boobu muy def noonu.
Waaw.